Waaw.
5 minutes.
Aywa, ñu tàmbale xibaari biti réew yi ak réewum Mali. Mu mel ni armée ba ak Wagner faat nañu 25.
Waaw, xibaar bi waa RFI ñoo ko fësal. Nee nañ nag jéem nañu nag jokkoo kilifa yi ngir daal gën a am lu ci bàyyi ko, waaye loolu nag dafa mel ni amuñu daal benn retour. Loolu nag ñu ngi ko amale fi nga xamante ne rek noonu la ñuy duppee Welingara. Bokkul ak suñu Welingara nag, waaye beneen Welingara la bu nekk foofee ca Mali. Ñu ne nag am na 25 nit yoo xamante ne jot nañ leen fa faat. Ñu dem ca République démocratique de Congo. Foofu tamit lu toll ci 40 nit ñoo faatu rek gannaaw ab gaal boo xamante ne dafa suux. Ñu ne nag am na lu toll ci 50 passager yu nekkoon ci gaal boobee, boole ci tonne yu bëri ci ciment ak yeneen marchandise ak i bagage. Moo waral nag ñu ne gaal boobu li ko suuxal sax diisaayam la. Te Israël moom, force israélienne mel ni daal faat nañ fa ñetti nit. Groupe armé bu Palestine nag ñoom fësal xibaar bi leen ñu ne ñu ci loru nag jamono ji ñoo ngi l'hôpital. Ñu ne armée israélienne ñu ngi fësal nag ne ay nitam moom jamono ji ñu ngi doon làqatu foofu rek ci Jenin di def naka sudul noonu. Fële ca Espagne nag am na benn loi bu controversé boo xamante ne Amnesty indépendantiste waa catalan ñu ne nag ñooñee dañ leen faat da non dañu rejeté rek li nga xamante ne mooy lépp loo xamante ne dafay neenal seeni taxawaay. Loolu rek Pedro Sanchez ñu ne am na ay jafe-jafe ak ñi nga xamante ne rek ñoo fa nekk ci mbootaayu ndaw yi. Ca France moom, Gabriel Attal jafe-jafe la am ak ñi nga xamante ne ñoo yëngu ci wàllu mbay mi jamono ji gannaaw ab seen ndaje bi ñu doon amal démb. Daanaka soxna Fati dara bàyyiku fa ci lu yees ba tax na rek dañu fas yéene wéyal seeni activité.
Jërëjëf Ibou, 7h37, Oumy Samb yegsi na ci météo bi, ñu dalal ko léegi léegi.